Jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi jot li kàddu yu jóge ci Sëriñ Sidi muy xalifa Cheikh Abdou Lahad. Kàddu yi nag mooy màggaluk sëriñ bi. Jëlee na ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi xalifa Sëriñ Touba. Yàlla na ko fi Yàlla dëgëral te yàggal ko fi, te mébétam ak yéenam bi muy liggéeyal sëriñ bi lépp mu àggale ci ni mu ko bëgg a àggale. Sëriñ bi nag nee na bi mu jëlee ndigal li ci sëriñ bi, dafa am xew-xew yoo xam ne daj na adduna bi yëpp te ràññee nañ ko ci barab yëpp. Tax bi màggal gi ñëwee nag dajee xew-xew yooyu, mu bëgg ñu am nuñ ca soppi ca doxin wax. Waaye nag lii màggal gi ak nañ ko daa màggalee ak lañ ci daa jëf ak doxe la dara bañ caa dañ. Bañ caa dañ nag mooy lu jëm ci njàngum alxuraan, lu jëm ci xaside yi, lu jëm ci salaatu ala nabi, ak lépp loo xam si ne nit xam na ne ak ñaan la mu def ko eggale ko te yéene ko Cheikh Abdou Lahad ak mbokkam yam fa fekk yépp. Li ci soppi ko nag mooy dajale gi mbooloo la wax ne foofu waay nekk ak fa nga tool ak fa nga nekk, na nga yëg ne màggal, na nga màggal sëriñ bi sa kem kàttan ci wéetal ko ak berndeel ko ak jàngal ko. Bernde yooyu dafa wax ne képp ku ko def ko ne na nga seet ña ko yeyoo te yittewu ko nga jël ko yóbbu ko fa. Waaye buñ dajal sax mbooloo ñam daal dañuy togg, dañuy def déedéet, seetal la nga daa def bernde wala ko daa def bernde ku ne nga def ko sa kem kàttan wala na nga ko doon defee wala nu kawe na nga ko doon defee, seet ñi ko yittewoo te yeyoo ko nga yóbbu leen ko. Mu ne daayira it nii mu wax ñi rek la wax daayira yi léet moom lañ waxaa bitim réew yëpp, fépp foo xam si ne ay taalibe nga fa nekkoon sax daa fa dajale màggal sëriñ bi, nga xam nañ daa dajale ci mbooloo. Nee na li mu wax mooy ren ji bu ko kenn def, kenn ku ne na nga màggal fa ngay màggale fa nga nekk ci sa biir kër wala sa biir néeg wala ña nga kil, waaye bu kenn woote mboole fenn di ko fa dajale. Ndigal li mooy loolu, te ndigal li ñu ko jëlee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax kooku rek koy digal, kookaa koy digal, kookaa koy tere.